Bëgg Bamba ma tere nelaw, seede leen ni Bamba moo julli
Bëgg Bamba ma tere nelaw, seede leen ni Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki réew mi, mbokki bitim réew, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre seen chaîne YouTube People TV, ñoo ngi am mbégte di dellu si ak yéen.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. Lépp loo xam ne ba ngeen ko xam seen wàllum diine, mooy xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mu ngi ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné, bës cloche bi, abonnez-vous.
Ci émission bi ñu baaxoo def semaine bu jot, muy revue di actualité, muy xew-xew yi nga xam ne dafay xew ci biir semaine bi, jàngat ak leeral yi nga xam ne sunu gan gii ñu dalal mu war ñu woo defal, muy sëriñ Mame Thierno di chef religieux. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal.
Sëñ Mbacke, maa ngi lay fay, di nuyu waa People TV fu ñu mën nekk ci àdduna bi, di am mbégte ak contentement ci tànn gi nga ma tànn may def li nga xamante ne mooy revue d'actualité, maanaam xew-xew yi ak revue d'actualité de la semaine, xew-xew yi am ci semaine bi. Ngeen choisir ma, maa leen koy defal di, waaye ngeen choisir ma. Donc Yàlla bu yaakaar bi nga xamante ne am ngeen porté leen choix bi ngeen porté si man, Yàlla bu choix boobu tas. Di wax ne tamit bon, pare naa pour tontu ci question yi nga xamante ne yaa ma koy laaj, ma ci jox sama gis-gis ci doxalin.
Kon ñu tàmbalee ci xew semaine bi ren li ci xew ci xew-xew bari na trop, waaye dafay am yoo xam ni danañ ko cité, ñu waxtaan ci, muy lu mel ni wax jooju ñu xam ni Mbacke yu fay waxoon na ko ci ba sëriñ bi demee Dakar, di wax ni bu ñu sëriñ bi joxoon digal ñu ànd ak Macky Sall, ñu ànd ak moom, ba ñenn ci taalibe yi wane ni ànduñoo moom ci gis-gis boobu mu wax ak yooyu demee. Yow sëriñ bi, loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, d'abord jàngat bi ma ci am benn rek la, wala bokk du bari, parce que dafa wane ne Mbacke yu fay kat dafa jàmbaar fa, waaye mooy bëgg a maanaam fi nga doon séntu ak fi mu bëgg a yóbbu nit ñi, nit ñi fooguñu foofu. Te itam ba fa nekk représentant Serigne Touba wala boog Serigne Mountakha ci Dakar, kon kooku dafa am benn taxawaay bu mu war a taxaw. Waaw, dégg nga, te itam teguñ ko fi ngir muy jax waxe ay Macky Sall naa déedéet, moom Serigne Touba lañ ko wax ne ko yaa koy représenté Dakar. Kon donc moom dafa am benn mission bu lourd bu nekk ci boo xamante ni moom la yor, wóorut a dugg ci détails yu sew yooyu. Fi mu njëkk a juumee sax mooy bi mu ne jërëjëf Sëñ Mountakha waaye jërëjëf Macky Sall, loolu juumte la, lu am taalibe bi du wax loolu, ñun sax miinuñu loolu d'abord. Moo tax dafa def ay erreur de communication bu bëree bëri ci affaire bi.
Waaye yow jàppoon
jërëjëf Sëñ Tuubaa ni jërëjëf jërëjëf Macky, loolu murid yi boo ko waxee murid yi rek, muy Macky Sall muy keneen ko mën doon, boo ne jërëjëf sëñ kii rek pare nga, yow amaatul keneen ko koy sa sant. Kantaa nag ab président de la République bu ñëwee ci mbooloo def dara ci def fa dara, war nañ kaa mën a ne ah kii kat moo def lii, moo def laa. Loolu moom président bu, ndax président bu def te Yàlla tax ak ku mën doon njiitu réew, lépp lu mu def day bëgg ñu ñaa koy fésal, am na droit fésal ko ne kat moom def na lii, def na laa, waaye da caa war a yem ne def na lii, def na la, def na la, def na laa, yem ci. Mais nag kantaa dem na bay nekk mel ni ku koy defal politique, loolu mën na ñàkk.
Yow daal kon àndul moom ci kàddu yi wax ni bu ñu sëñ bi waxoon ñu ànd ak yow, ñu ànd ak yow, ànduñ ci moom.
Sëñ bi dañu wax kuy wax àndal ak kii, àndal ak
De damay daal ndax ànd nga ci moom wala
àndul moom ci wax ji. Moo tax ma ne la sëñ bi sax da dul waxee noonu fa. Ay ànd leen Macky Sall, ànd leen déedéet, sëñ Mountakha du waxee noonu. Sëñ Mountakha du waxe du kii noonu, parce que sëñ Mountakha yoonam ci langue politique, parce que moom am na ci ay taalibe fu ne, kon amul kenn ku muy choix, te képp ku ñu fal tamit li fi Macky Sall def wala li maam dégg mu nga nekk murit, nga nekk tijaan, nga nekk chrétien ak loo mën doon, di nga def dara Touba, parce que Touba dafa bokk ci Sénégal. Kon déjà lépp lu Macky Sall def Touba wala mu defal ko murit yi wala mu def ko Massalikul Jinaan, loolu devoir la, ndax murit yi ñoo toll noonu. Sëñ Touba War nañ koo sant.
Waruñu ko sant daal nga def.
Moo tax ma ne la war nañ koo sant, mais na mu waxee ne jërëjëf sëñ Touba, nan noonu jërëjëf Sëriñ Mountakha ak waaye jërëjëf Macky Sall, loolu wur ko wax, da caa juum.
Macky di gën a fa benn poste sant ak benn.
Waaw, loolu moom lu baax la, loolu moom lu baax la, loolu moom lu baax la, loolu moom.
Te jàppoon ni Macky
di nga def moo te loolu moom bu baax la, parce que Masalik tamit am na nit ñoo xamante ni dañu fay ñëw, ndax bari na fa ay taalibe yoo xam ne nii Ñoom ngoon gi Masaalik gi la ñu naan kafe nang nang te seen mën nañoo ba néew néew du doole. Léegi bu ñu defee, bu ñu jëlee lu mel ni poste bi ñu def ko Masaalik, loolu dina yombal murid yu baax a baax a baax a baax. Loolu daal moom initiative la bu
Waaye jàppoon ni it Mbàkke ba ñu wax wax jooju, bëggutoon a wane Macky Sall ne ko ñun amuñu lu sëriñ bi, lu ñu sëriñ bi digal rek moom la ñuy def. Yow wax ji dégg woo ci loolu?
Sëñ bi lu ñu digal dañuy def, waaye sëñ bi dañuy digal ci wàllum politique. Moom Macky yu fay na wax leneen, waaye bu mu tudd Sëñ Tuubaa, bu mu tudd sëñ bi naan ay lu mu digal ñoom ñu daan koy def.
Ndax it gisoon nañu Sëñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu doon waxoon ni na ñëpp woote ak Abdou Diouf ci yooyu jamono.
Waaw.
Loolu xalifa général murid la woon.
Xalifa général murid.
Taxawaay bi Sëñ Muntaxa moom la amoon.
Mais jamono ju ne ku nekk ak sa sañ ak ku nekk sa doxalin.
Waaw, nga defee loolu Sëñ Abdou Lahad sañoon moom Sëñ Muntaxa sañu ko.
Sëñ Muntaxa sañ na ko nag, ndax nit ñi dañoo war a bàyyi naan ay comme ça lu mel ni analyse politique, yenn ñi ñaan ay lawoon maam léegi sëñ si fañ doon tudd de, loolu ay nax la, loolu ay jaaxal jàpp la. Sëñ Muntaxa bu toogoon ne nañu wooteel Macky Sall, ñëpp koy commencé daa koy wooteel, bu ñu kenn nangu ñuy dugal si gàmboom. Mais nag ku si nekk nag ak sa doxalin, mais sëñ Muntaxa jàpp naa ne doon kuy loolu.
Waaye Mbàkke yu nag Mbàkke yu
jàpp naa ne du kuy def loolu. Surtout ko xam ne nii sax ñu ngi naan valable pour mu pasante wu.
Waaw, Mbàkke yu loolu danañ ci agsi, waaye Mbàkke yu moom en tant que représentant sëriñ bi Dakar, ñu ni Mbàkke yu moom ab Baay Faal la def boppam.
Waaw, représentant Sëñ Tuubaa Dakar sax, loolu rek dañu war a xoolaat d'abord.
Pourquoi sëñ bi ak loolu xoolaat ko?
Loolu war nañ ko xoolaat parce que rek. Dakar, waaw, loolu war nañ ko xoolaat.
Waaye yooyu yan gis-gis nga ci am?
Gis gi ma daal war nañ ko xoolaat daal.
Ah, ci ban domaine lañ koy xoolaat?
Du may wax ci média parce que.
Ah non, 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 sëñ bi. Loolu déedéet, déedéet, déedéet.
Média dafa doy waar, waaye Mbàkke représentant Sëñ Tuubaa Dakar, loolu moom.
loolu Représentant Mouride Dakar.
Représentant Mouride Dakar, loolu moom ay loolu man loolu moom gëmoo.
Pourquoi gëmoo?
Waaw, man doo gëmoo ko loolu sama.
Non, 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 loolu lu tax Dafa am loo xam ni dañ ko war a dindi définitivement.
gëmoo ko? May génn nii. Murid laa, damay tënku ci doxalin ni ñuy doxale. Waaye nag d'accord ma ci.
Dañ ko war a dindi définitivement, wala it ki ñu ko def dañ ko war a changer, wala it dafa mën na ñàkk spécial am nu.
Pour man mën na ñàkk ndax.
Pour mën na ñàkk.
Ndax Dakar, Touba, Dakar benn foo xam ne yaa ngi fay 2 heures temps ngay doxee lu ñu
Waaye defe nga ni bu ñàkkoon tey, nee mu taxawalee liggéey bi jàpp ci ba mu mel ni, est-ce que dana yomb kon bu boobaa?
Dina yomb.
Waaw, ci ban domaine lay yomb?
Serigne Touba moom liggéeyam amul kenn ku xam ni inconditionnel ci.
Waaye nag mbir it bu ko kenn jiituwut dana xaw a doy waar.
Serigne Touba liggéeyam. Serigne Touba liggéeyam bii ngay seen, maanaam moo koy defal boobu.
Waaye bu ko kenn jiituwut dana doy waar, ndax boobaa pëcc xoo mën na am, waaye bu fekkee ne am na ku nekk ci bopp ba.
Loolu mos am. Te pëcc xoo mos am si ab laat daanaka yoon yi doxal nii si bëri.
Moom Sëñ Blaat nga defee ni amutoon représentant Dakar ak yenn régions yi.
Déglu ma ko fenn.
Ah, loolu mën naa xoolaat kon.
Déglu ma ko fenn.
Waaye yow daal àndoo ci moom.
Ma Représentant Sëñ Tuubaa fii gëm daa dégg man d'accord
àndoo ci moom. Àndoo ci moom yoonu murid am représentant Dakar.
Ànduma ci yooyu man.
Àndoo ci.
Waaw, wala boog lu ñu war a xoolaat la. Lu ñu war a xoolaat la. Da wala boog teg ko xam ne jàng na. Ndax ki représenté Sëñ Tuubaa Dakar d'abord man li war a mën a xam ay d'abord war naa mën a jàng. Xam dara ci diine.
Diine, waaw.
Ndax
Mbàkke yu fa daal amul diine.
Ku toogal lu mel ni yoonu murid, war naa man coono ma jaaxle ci wàllu masala, ma ne ko lii lu muy tekki ci lislaam, lii lu muy firi ci moom.
Waaye Mbàkke yu fa daal dafa woon ni xam-xamu diine moom aay na ci.
Non, non, kon nag ki représenté Sëñ Tuubaa ci Dakar.
Ah, aay ci.
Kooku dafa war a am xam-xam d'abord.
Amul xam-xamu diine.
Xam-xam àdduna moom xam na ko, ndax wax dëgg Yàlla jàng na te nekkoon na si dara ci temps wu
Waaw, ndax xam na, am na xam-xamu diine wala amu ko?
Jàpp ma ko, jàpp ma ne sori na ci diine. Néew ma nag am na ko nag moom, waaye jàpp ma ne sori na lool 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 lool.
Sori na ci diine.
Waaw.
Te yow am nga gis-gis ni képp ku war a représenté sëñ bi Dakar da ngaa war a am xam-xam
nekk borom xam-xam lool. Waaw.
Sëriñ Mame Thierno, loolu am na solo waxtaan boobu, loolu nga doon ko leeral. Ñu gis it fan yi ci biir semaine bi ba tey Farba Ngom wax ne dañ ko sàcc. Doon laaj ndax loolu yow defee nga ni wax bu taxaw la wala ay sos la wala.
Loolu li ma ci yéeme mooy sotewul kenn man loolu mooy sama 90 millions yi nga xam ne.
890 millions.
Waaw, yi nga xam ne Farba Ngom dañ koo sàcc, dañ koo sàcc ci moom te sotewul kenn. Defuñ ci plateau waxtaan yi mu lu ma yéem te jamonoy xalaat ñu ci bari ñoo doon diaboliser Karim Wade, Karim Wade, Karim Wade dem na Paris, am na saag boo xam ni saag boo fa jënd 15 millions lay jar ak yeneen yeneen yoo xam ni man média yaa ngi koy bind di ko partage fu ne di ko wax. Léegi yow Farba Ngom lu mu nekk moom ci gouvernement moom assemblée nationale la nekk député la, te mës a teew assemblée. Maire dëkkam la, mais maire am maire te maire dëkk bi yeneen léegi leer leen mooy bis ba Budget bi bu matee 300 millions ci la Kon kooku fan la war a mën a jëlee loolu, malgré avant Macky Sall di accéder ci pouvoir bi, ah, moom na ci lu nekkoon, yoroon na dara.
Ci la yow, waaw.
Loolu moom man mën naa ko nangu. Avant Macky Sall di nekk ci pouvoir bi, Farba Ngom amoon amoon na Amoon na sutura.
Waaye sàcc gi sàcc gi moom.
Waaye li ma si jaaxal mooy 890 millions lañ sàcc Farba Ngom. Moom la Farba Ngom am ci biir këram teg ko fa. Dama leen moom xaalis boo xam këram la ko def, la ko kii noonu rek. Te loolu sëkkiwul kenn. Man loolu man damaa def kaa.
Waaw, yow daal am nga yaakaar ni.
Médiatisme ko di jamono waa dëgg, scandale yi yu ne gars yi kii di scandale léegi la. Mais nag Macky Sall moom lu lay xew ci nguur Macky Sall bi ci ñu ànd ak moom, mais média yi duñ ci wax.
Ah, loolu est-ce que état bi dafa ànd ak média?
Waaw, média yi dañoo ànd ak état bi, parce que état bi dafa jënd patron de presse yi. Mais lii.
Ah, yu ci demee nan?
Yu si bari xam nga ko jot.
Ah non, xaw ma ko.
Jël lim.
Ban ak ban?
Jël lim, mais en tout cas ndax bëgguma tudd benn média di ko cité 10 millions yi.
890 millions yi.
Li nga ci dégg rek laa ko déggee. Ñu ne sàcc nañ ko ci këram. Waaw, waaye daal xam naa ne daal sëkkiwul kenn, te loolu man jaaxal na.
Waaw, yow sëriñ bi lay laaj ci wàllum parrainage yi nga xam ni muy liste Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar, njuumte yi nga xam ne am nañ ci ba nit ñi di wax naan dana jàll wala ñu naan du jàll, yow am nga yaakaar ni liste yi dana jàll wala dañ leen a war a rejeter ñoom ñëpp?
Pour man daal dañu leen mën a rejeter ñoom ñëpp, parce que ku si nekk def nga njuumte, te xam naa ne li ñu ne sax liste départementale yi ñu Yewwi yi baax na. Xam jàpp naa ne bu fekkoon ne nii Yewwi maa Benno amuñu woon problème si ñoom seen parrainage, kon dañuy rejeter lépp. Kon bu baax Yewwi du am, duñ ko jàllale. Waaye le fait que ñoom Benno seen biir ñu am ay njumte ci seen parrainage yi, moo tax sax ñu jéem a indaale benn partition. Te moo tax nag waa Yewwi ñoo war na boycott élection yi, daan nañu doy na bàyyi ko lii, parce que lii kenn xamul.
Ah, pourquoi? Ndax Benno am na njuumte, waaye Yewwi dafa am njuumte.
Parce que Ku si nekk am na njuumte. Moo tax ma ne dañoo war a rejeter ñoom ñëpp. Kenn la ci valable, kenn la ci valable.
Déet, ba ñi nga xam ne valable bu jàllee, ñooñu dañu leen war a rejeter.
Loi doit s'appliquer à tout le monde, parce que Malick Gakou 2019 dañoo waxoon ne ay nombre de parrain dafa ëpp. Benno Bokk Yaakaar, Mimi Touré ci moom en personne moo wax ne ñun dem nañ ba mu wesal benn, matal nañ ba wesal benn, ba desal benn. Waaw, kon déjà kon ñoom seen liste dañ ko war a dàq. Kon seen liste ñoom déjà valable. Ci nit teg ci ñu jël ñaari tur teg ci parité bi tamit respecté wuñu ko. Kon déjà ñoom.
Waaw, parité bi Benno respecté ko.
Yewwi tamit Waaw, kon déjà moo tax ne Yewwi ak Benno dañoo waroon a rejeté ñoom ñëpp seen ay kii.
Yewwi it respecté ko.
Dañoo war a rejeté ñëpp bu nekkoon ci dëkk bu normal. En plus am naa tamit gis-gis ci parrainage. Parrainage pour man lu baax la, ndax am réew dañ koy organiser ay élection, dañuy organiser ay kii, ndax 2017 y avait 47 listes. Eh bien 47 listes, xam nga ne loolu ci dëkku mel ni Sénégal, 47 listes loolu dafa ëpp, dafa bari. Parrainage baax na, mooy xool ñi nga xamante ni am nañ doole ñu dem ci ay biir. Loolu am na solo, mais dañoo war a xoolaat façon, parce que ni ñu tëggee loi bi moo gaaw. Loi parrainage bi ni ñu ko tëggee dafa gaaw. Jag-jag rek xëy na bonjour, voilà, ne parrainage dañuy segg léegi la def ko loo xam ne nit ñi maîtrise ko. Loi dañ koy lu ñu war a fexe ba adapté ko ci ba boog ñu woo ay borom xam-xam, ñu xool naka la ñuy doxalee loi, parce que loi man loi warut am tëq tëq tëq, loi warut am rëq rëq. Loi bu ñu xasee def ba pare dafa nekk war a nekk lu mat sëkk ba du am benn jafe-jafe. Waaye parrainage bi ni ñu ko tëggee bu baax, malgré naa parrainage d'accord naa ci, wala boobu bu dul parrainage bi ñu xool beneen méthode bu ñuy xool ñoo xamante ni du ko jug rek posé
Posé candidat. Waaye nag boo xoolee.
Parce que buñ bàyyi li mu dem, ku jëm ku yor sa 15 millions rek déposé ne candidat candidat, su boobaa woon Sénégal du dëgg la ku jo yàq jaay yi ku bëgg a neex na du.
Ndax boo dee xool it Waa Yewwi Askan Wi ñoom def nañ njuumte, waaye teewul ñu génn ci média yi di wax, di dal ci kaw Macky Sall, di dal ci ministère de l'Intérieur, ba tey di dal ci constitutionnel bi nga xam ni ñoo yor wàllum lii bi, ñoo càmbar yi fi.
mais loolu.
Yow nga gis defe nga ni waa Yewwi ñoom yooyu ñu def, est-ce que di jaroon na ko?
Waaw, di saa bi moom guerre médiatique lañ nekk. Ku si nekk dañuy doon wax, am ñoo xam ni waa Yewwi am na d'une part xam nañ ne nekkul dëgg, xam nañ ko, mais dañuy fexe di si def semblant.
Di wax seen wax.
Waaw, kon nag waaye
Benno ci nga xam ne waaye am na fi amee dëgg, waaye dañ koy nëbbu di wax ak moo tax bi ngay guerre bi da ngay, moo tax problème bu amee da nga bul diglu benn.
Waaye waa Benno Bokk Yaakaar gisuñu leen ci média bi.
Benn ñu koy Benno tey.
Non, ni fi yow mi saxee sàpp.
Benno sax nañ sàpp nit ñi intéressé, parce que nit ñi bëgg opposition mën nañ gën a sax, mën nañ gën a bëgg que diglu ay parti au
Waaye foofu man dama fi jaaxal
si koy nii, mais def nañu war parce que li waral sax guerre yooyu xaw a métti, parce que fu Yewwi defee kii rek, c'est saa yu conférence bi, saa yu ko Yewwi defee rek, buñ ko defee 3 heures, 16 heures gars yi ñëw. Benno Bokk Yaakaar ñëw.
Waaye fi ne li gën a garaaw Mooy ki nga xam ne mooy njiital Yewwi Askan Wi, mooy Ousmane Sonko.
moo war affaire.
Fan yi ñu gis ko mu génn wax ko xam ne defe nga ni ëpp ci réew moo xam ne gis nañ fan yi ni rey gi bëri, ni sonal nit ñi bëri, ku ne di sonal nit ñi, ñii di këf seeni alal, ñii di leen rey. Moom taxaw wax ni nañ génn fekk Macky Sall pale ba génne ko, ak ci koo xam ni réew la moo xam réewum démocrate, kii ay carte moo ko fal. Décret falu moom mën a taxaw wax ko loolu.
Loolu moom Loolu moom du wax du bees. Macky Sall mii si jëm boobu moo ñu jàng loolu. 2012 moo taxaw na ne Abdoulaye Wade, 2011 ne on va le déloger, dañ la koy jëlee palais, n'est-ce pas? Moom.
Déet, waaye dafa am contexte.
Te loolu lu garaaw Sonko mës wax Macky Sall la ne dañuy jëlee Abdoulaye Wade palais.
Dafa am contexte yi. Waaye dafa am contexte bu mu ko doon waxee.
On va le déloger au palais. Loolu waxi opposition, waxi politicien la. Loolu boo saani Abdoulaye Wade ay jamono yéen yi Sonko di wax yëpp wax na ko. Loolu waxi politicien. Tey itam ku mel ni Macky Sall, rapport de force moom la xam.
Waaye
Parce que 2009, 2012 jusqu'à 2010, non, jusqu'à 2020, mars 2020, n'est-ce pas? Xaw ma 2021, li am mars 2021, loolu day wane ne Macky Sall nii du ko ñu masal, parce que liggéey na fi Khalifa Sall, liggéey na fi Karim Wade, ñi nga xamante ne napp na leen ay Aliou Ba, Abdoulaye Baldé, Souleymane Ndéné Ndiaye, kenn mënu leen.
Ah, waaye nag dañoo xool
leen napp leen. Léegi ku mel nii nag du ko ñuy waxal, du ko ñuy maslaa. Macky Sall du ko ñuy maslaa. Waaw, Macky Sall ñun, Macky Sall li ma seen dafa yaakaar ne Sénégal moom Sall la.
Waaye bu ñu dee xool.
Kon Sonko li wax, man moom la àndal.
Waaye réew mi nga def waruñoo jaaraat beneen méthode bu dul génne xale yi ci mbedd mi ñuy xeex ak di rayante, ndax mbirum coow Ousmane Sonko ak Adji Sarr, gis nga dafay dee ci nit, loolu ëpp na.
Amee état bu wayee, état boo xam ne nii nekkul état bu responsable, faaw nga jàmmale ko ñoom.
Waaye déet, waaye loolu sëñ bi.
Te Ousmane Sonko dafa xam ne moom sëñ bi xam nga Abdoulaye Wade ay jamono paa yi contrôle mag ñi, Abdou Diouf lañu àndaloon PS nangam nangam, mu tax moo tax combat bépp ci mbedd yi la ko doon defee. Sonko nag mu àndam xale yi ànd ak ñoom, moo tax combat am ci mbedd yi rek la ko mën a defee.
Waaye tey boo gisee liggéey
Macky Sall rapport de force rek lay mën a jëfandikoo moom.
Waaye tey boo gisee liggéey bi nga xam ni Macky Sall def na ko ci biir réew mi, yow yan jàngat nga ci?
Waaw, Macky Sall moom maanaam sur le plan de maanaam wàllum réalisation moom def na ko. Parce que li mu def Touba rek bàyyi na kenn. Man jàpp naa ne benn président def ko fi. Li mu def ci Sénégal tamit fépp ci man damay dem ci àll bi, gis naa yoon yi, gis naa yoon yi, gis naa yoon yi daal, yoon yi gis naa yoon yi mu def ak forage yëpp. Mais le problème mooy dafa dafay xam fi nit ñi gën a soxla. Xam nga maanaam Sénégal ñoo doon jamono joo xam ne nit ñi dañoo xiif. Dund bi dafa seer. Waaw, li Macky Sall dafa desee xam maanaam fi askan wi soxla dëgg-dëgg, da ko desee xam.
Waaw, ngay fay dund
Ndax boo xoolee lu mel ni TER bi du woon kii. TER bi li ñu ci dépense lépp, buñ ko dem nga defoon ay saxaar muy daw, loolu gënoon tey dalu si seer, mais TER bi ku man yàq la.
Ah, TER bi nag am na ñoo xam ne ñu ngi ci sant Macky Sall.
Non, TER bi.
Bu baax, ndax ki bëgg a jógee Tëngéej dem biir Dakar.
TER bi mën naa baax, mais coût bi TER bi baax na, mais coût bi moo cher. Te Sénégal nekkul dëkk bu bari nit comme lu mel ni ay Nigeria nga xam ne ay 100 millions de kii personnes par rapport ak Touba gi, par rapport ak Sénégal. Sénégal
Waaye boo xoolee Dakar bi nga ko gis, dañoo am problème mu dem ak dikk.
Dakar dañoo am problème Moo tax BRT bi mosoo gis kenn di si kanam kii bi.
dem ak dikk.
Waaw, BRT, xam nga BRT bi moom baax na.
Waaw.
Ndax Guédiawaye dafa xaw a naqaree dem.
Waaye boo dee xool it Tëngéej googu it jaar dem ñaajo bu biir Dakar it.
Non, baax na. Man TER bi baax na, mais nekkul priorité.
Xaw naa naqaree dem.
Waaw, nekkul priorité.
Man li ay priorité mooy créer d'emploi, nit ñi xëy liggéey. Buñ ne yombal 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 dund bi. Boo demee Maroc, mën ngaa yor sa xaalis ndaw, mën ngaa jaay lekk ba desal bañ delloo la. Dégg nga, moo tax kenn du wax. Moo doo fa dégg ay affaire jafe-jafe politique wala dara. Boo gisee Sonko, bu ñu ñaar bàyyi ñett rek, Sonko ni nañ génn, nañ génn, xam nañ xale yi sawar nañ génn ndax lekkuñu, ndax ñoom lekkuñu noonu. Lu ñu seet ku leen
Waaye nga defee ni dund bi metti na diggante Russie ak Ukraine, seen coow loolu.
Loolu Loolu ay wax la rek.
ba tey.
Loolu moom gën naa métti fi, waaye ay wax la, ndax jekk moom dund bi dafa seer. Loolu prétexte rek rek lañ ko def. Parce que loolu day wane ni ci état yi liggéeyuñu. Dama demee bay basé wu ci Russie ak loolu day wane ni suñu ñun état yi bu sàggan bi lañu yor. Ndax yoo xamante ni yow ceeb sax mënuñ ko am, ceeb bu doy, ceeb mënuñ ko am.
Dañ koy jéggaani.
Dañ koy jéggaani ceeb, te yow mooy sa dund. Léegi xoolal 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 loolu.
Te loolu war nañ ko di ko mën a bay ci réew mi.
Bien sûr, moo war na ko may. Mais si seen Ginaar ak nii, ginaar fi ne nii léegi ginaar lu yomb fii ne ginaar Sénégal yi aussi am nañ benn kii tamit, lakin am na benn affaire tamit boo xam ni def nañ ko, maanaam ñoom dañoo tàmm ceeb ba bëgg.
Ku jég politique.
Ndax man jàpp naa ne lii ginaar yi, poulailler yi, ni mu baree nii, buñ songoon ginaar yi di jënd ginaar bu bare bare bare, ginaar mën naa dem sax ba benn ginaar di jar 1500, 1000 francs, ndax ñu ne
Buñ songoon poulailler yi di dajale daal, di dajale, di yar ginaar.
Waaw kay.
Di yar ginaar.
Waaw, ñi ak nit ñi habitué, ñi tàmm di añee ay spaghetti, petit pois, macaroni, di tàmm di ko añee.
Waaye loolu it gis nga ginaar yi.
Mais ni ceeb rek moo war tamit pour nga am, pour nga produire si loolu loo xam ne dina
Est-ce que réew mi am nañ ginaar yu doy?
Bien sûr, moom Sénégal moom am na ginaar yu doy moom te jàll.
Tey problème mu xont yi nga defee ne duñ ko am ñoom, ndax xont bi day faral di seer.
Xont bi day faral di seer, mais bu ñu demee ba song ko ba ginaar yi ba ñu def ceeb ñuy defee ko noonu, ginaar bi su maanaam lépp a yomb.
Waaw, li ma bëggoon laaj.
Maanaam changement de mentalité, loolu dafa war loolu waa NTS, xam nga niveau sénégalais bu loolu lu baax la. Dañ ko war a jëm a changé waat mentalité bi.
Ku njëkk politique.
Parce que dëkk day dox.
Ku njëkk politique.
Il faut changé maam kii.
ban taxawaay Li ma bëgg laaj mooy ku njëkk politique, ban taxawaay la ñu yoroon ci réew mi pour l'instant?
Waaw, ku jëkk kii moom, man Ousmane Sonko laa si gis kuy ko xam ne nii mooy opposé wu.
Ah, ci yu demee noonu, opposition bu demee.
Moom laa gis ko xam ne nii bon moo ñu wax li Sénégal yi bëgg, moom ci Sénégal yi bëgg la.
Waaye moom nag wax rek la defagul.
Wax la moom, parce que opposition moom yoroo ay léegi, parce que yoroo yow amoo.
Waaye am na ñu fi jaaroon ñoo xam ne dañoo wax ni moom, waaye ba ñëwee dañoo def lu leen neex.
Kenn comme Macky Sall.
Macky Sall.
Par exemple, loolu dëgg la, mais dafa may ku mel ni Sonko man.
Ablaye Wade, président Ablaye Wade.
Ablaye Wade tamit, ab Wade, non, Wade sax def na Wade.
Waaye Wade
Ablaye Wade fin bi lañ ko gars yi diaboliser rek, jaxase ko askan wi ak it Karim Wade, nit ñi tam am su naan Karim Wade, surtout Karim Wade.
Waaye Wade it dañoo wax ni bi muy wax it, ba mu demee ba dugg ci biir palais bi, li nga wax Sénégal yi ak boo duggee biir palais da nga xam ne yombul.
Loolu.
Sonko nag ñu wax ko nii ci ndox mu yomb yomb noo xam ne.
Sonko daal, sëñ bi, am naa si moom yaakaar. Peuple sénégalais bi am nañ ci moom yaakaar.
Yaakaar ji daal ci wax rek nga ko teewlu.
Yaakaar ji, non, yaakaar ji moom ci ay jëf tamit, parce que Sonko ba mu faloo, gis nga Ziguinchor.
Waaye nag jiite maire nag bokkul jiite réew.
Jiite maire bokk Jiite maire sax moo gën a yomb, parce que maire yi, surtout nga nekk ci maire yi de l'opposition.
Non, non, non. Non, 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 jiite Ziguinchor nag duñ ko tëkkale jiite Sénégal.
Mooy gën a Jiite maire yi moo gën a jafe, parce que surtout nga nekk ci l'opposition, parce que état day bloqué say.
Waaw, Sonko it nga defee ne amuñu nekk ci ginnaaw ñoo xam ñu ngi koy financé xaalis ngir mu yombal ay yëfam.
Non, man Man jàpp loolu Sonko daal laa koy Sonko daal bu amee
Pourquoi? Mais non, campagne 2019 gis nañ ko.
Sonko daal bu amee ñenn ñu bokk ñu nekk ci yéen, mooy peuple sénégalais.
De campagne 2019.
Peuple sénégalais daal xam naa ne.
Campagne 2019.
Ñoom ñoo ko porté.
Campagne 2019, lan la Sonko campagne ko?
Campagne bi 2019, gis naa benn journal de la place bu ñu woowee L'Observateur, moom publié woon daal ne Sonko en mauvaise posture. Waaw, parce que ndaa c'est-à-dire da ko bind noonu rek, mais li mu wax mooy Sonko dafa am ñu koy financé nanga nag, waaye ginnaaw ba lañ xool ne loolu yëpp dara kiiwu ci.
Ah, pourquoi?
Dara, loolu dara kiiwu ci.
Nga def déet, loolu foo ko teg sëñ bi?
Loolu amut, loolu amut, loolu amut.
Non, foo ko teg?
Loolu ay tuumaal rek.
Waaw, sëñ bi, bu ñu xoolee campagne ni mu méttee ak ni mu seere.
Waaw, xam nga sama sëñ Mbacke, yow sama xarit nga, bu ma doon def, bu ma doon wàccoon ci laal bi tey, dégg nga, bu amoon oto Di nga ma ko àll.
ni mu bëree Waaye nag.
Boo amoo oto di nga ma àll sa oto, sa carburant di nga jàpp si. Ko muy Macky Sall muy.
Waaye ñoom nag lu jóg dañuy baaxoo luyee oto.
Muy dañuy luyee oto.
Dañuy luyee oto te luyee oto bi xaalis la.
Mais da ngay.
Ak ay ñuy faral di
sa parti si boobu dafa am carte membre yi ñuy jaay. Loolu ci lañ, loolu ci yooyu yëpp.
Te moom bi mu présenté woo ak bi mu ñëwee élection 2019, diggante bu gàtt la. Loolu nga def ni mën na fee parti mën na fee dajale benn xaalis bi ba mën fee campagne bu rëy.
Ah bien, waaw, bien, waaw, oui, waaw.
Tey defoo ni Sonko mi ngi ci groupe wahabiste yi nga xam amut ak ñoom link wala yu ñu demee.
Yooyu moom ay man ay question la yoo xam ne nii man leerul.
Non, waaye nag si loolu it da nga cee war a xam.
En tout cas Sonko daal maa ngi ko gis, moo ngi julli, moo ngi def lépp.
Ak wahabiste yi ñu ngi gis ñu ngi julli, ñu ngi wax, waaye dafa am seen bëgg-bëgg. Dañoo am bëgg-bëgg.
Dégguma fenn Sonko fu mu toogee wax ne sëriñ si lii wala sëriñ si laa. Sonko foo ko fekk.
Waaye loolu nag ku bëgg réew mi, est-ce que da nga wax loolu? Doo ko wax.
Non.
Da ngay naxante bu jot Te wahabiste yi ku leen di si xam ne ñoom.
Man jàpp ma loolu. Man jàpp ma ne Sonko yooyu yëpp, yooyu ñu wax yëpp taxaw. Waaw, ndax sagam sax taxaw. Man yooyu ñu wax yëpp, man loolu waxi noonu rek.
Ñàkkum liggéey bi nga xam ne dafa tasaaroo ak dund gu sell.
Waaw, dund seen foofu wax naa la sama.
Waaye ban taxawaay la ci état war a mën a taxaw ba nit ñi ba xale yi gaaw am liggéey?
Li ma taxaw mooy créer ay champion d'industrie. Am Wade dafa dooleeloon Serigne Mboup, Cheikh Amar ak ñeneen ñeneen, mu jël leen doole leen. Macky Sall nag bi mu ñëwee daanaka ñu noonu rek day gën a day xeex ak ñoom. Macky Sall dafa war a créer ay champion, ñoom état bu ne dafa war a, ndax état du créer ay kii emploi, état day créer ay moyens. Moyens boo xam ne tabax dara wala boog mu jël ay nit ñoo xamante ne ay chef d'entreprise mu jàppale leen.
Waaye Macky it ñu ngi koy dégg ci waxam benn ñaar ñett mu ni xëyu ndaw yi. Xam ne ko itteel ba taxaw ba mu taxawal benn lii bu ñu tudd DER, DER.
Ni ñu koy taxee baaxul. DER da ngay financé ak gone, nga financé ak mam Thierno mu dem, nga financé ko si 40 000 wala nga financé ko 200 000 mu dem ndox yi noo fekkee. Te loolu daanaka loolu taxawul. Loolu da ngay dem fekk ku taxaw ku yor ab kii am poulailler bu la nañ nga xam ne kii poulailler ñu def ay recherche, ay gëstu yu nañ ci moom, def ay enquête ci moom ba gis ko ba xam ne kii kat day liggéey waaye amutu moyen, ñu daa koy jàppale. Waaye ñoom seen biir la lay doon. Seen biir lay doon waa parti. Waaw, waa APR seen biir. Ñoom daanaka ñoo.
Kon daal nga gis ni Macky Sall moom nii muy doxee ak DER bi mu taxawal bi muy dem yëpp pareegul ba tey pour saafara xëyu ndaw ñi ak li mu fi def discours yëpp yëpp.
Xëy ndaw yi moom du Macky Sall koy saafara, du koy na koy saafara. Moom xam naa ne question boo xam ne bu jafe la France sax dañoo problème mu ak kii.
Déet, man nga Ousmane Sonko dégg nañ ko wax mu ni bu ñëwee dana ko saafara ci diir bu gàtt.
Loolu moom Sénégal moom ñëpp mën ñoo xëy. Amérique sax am na ay kii chômeur. Réew moo dem dina am ay chômeur, mais nag.
Waaye nag ñooñu ci ñoom lay nekk ñu
Mais non, ñoom si ñoom parce que.
Non, non, non.
Am ñoo xam ne aljana képp la laal. Waaw.
Waaye pour ñu liggéey ni faaw nga liggéey.
Waaw, mais en tout cas daal war na.
Yow daal def nga ne liggéey ndaw Macky Sall ko saafara.
Ba mu faloo léegi gisaguma ko mu tabax ab entreprise wala boog ay usine boo xam ne nit ñi mën nañ cee xëy.
Waaye wax nga léegi Macky moom du taxawal loolu. Macky li mu mën a def mooy dalay financé wala mu fekk benn entreprise ndaw mu dooleel ko.
Li muy financé ay partenaires la
Waaye DER bi yëpp nit ñaa ngi ciy gis seen bopp. Ñoo xam ne bokkuñ ci.
Man na gisuma ko.
Man gis naa ko.
Waaw, kon.
Man gis naa ko.
Man na gisuma ko.
Waaye sëñ bi li ñu bëgg xam mooy Macky Sall moom pareegul pour saafara xëyu ndaw ñi. Ousmane Sonko bi ñëw pareegul pour saafara ko ci ni ma dégg sax.
Ousmane Sonko mi ñëw moom am nañ moom yaakaar ci ne moom bu ñëwee mën naa régler problème bi. Du ma ne nag à 100 %. Parce que.
Waaye mën na cee régler lu bëri daal.
Mën na cee régler lu bëri.
Ñàkkum kaaraange bi nga gis ci réew mi loolu.
Ñoo xam ne ñàkkum kaaraange moom damaa jàpp ne état yi ñooy xabtal nit ñi.
Xabtal ci ban domaine?
Saa yu élection jubsee rek.
Ci ban côté?
Gars yi seen xërëm yi ñooy xabtal askan wi ba bañ di reyante.
Kon daal defe nga ne état day xërëm.
Loolu sama benn jàngat la boo xam ni def naa ko.
Defe nga ni état day xërëm.
Deuxième bi, avant lii wax naa ko yaa sama benn moo ci loolu ma ne fii ak tabaski bi di nga dégg ay agression yu bari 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 parce que nit ñi tabaski pression sociale bi dafa am doole. Pression surtout rawatina ci kii bi tabaski bi. Moo tax fi ne nii déggaatu dara ci kanam tuuti di nga déggaat ay agression yu bari bari bari.
Ah, ci kanam bala ngaa gàcc tabaski
bi. Tabaski parce que chaque veille de tabaski noonu lay
Kon daal nga def ne lu état di jëfandikoo la ci ay xërëm wala yooyu demee.
État bi tamit chaque élection bu amee deret ji tuuru ji dina bari. Waaw.
Loolu ñoom seen def def la daal.
Loolu man jàpp naa ne ñooy xabtal askan wi. Waaw, di pour deret nit ñi parce que am na.
Loolu daal mooy sa gis-gis.
Am na li may gis daal moom daal xam naa ne nekkul lu kii daal.
Loolu daal defoo ni état dafa war a yokkaat sécurité bi, xalaatu yëpp na ngaa xalaat ni ñoom ñooy xabtal nit ñi ci seen xërëm yooyu ñu def ngir.
Waaw.
Waaye nag li gisoo ci wàllum fat boo xam ni police yi wala gendarmerie ñu ngi koy def.
Police yi moom, ñoom guddi gi dinañ def ay patrouille nangam nangam, waaye am na ñoo xam ne ñoom ci mbedd yi rek, xale yi rek ngay gis ñu taxaw di reket nit ñi, di cet nit ñi, doon laajte ay xaalis yooyu. Te pendant ce temps nit bàyyi na yaa ngi benn insécurité bu doy waar. Waaw, surtout banlieue bi, surtout banlieue bi, surtout ci ji bi, ndax ñàkk ga fa la gën a tare. Waaw, ñàkk ga fa tare, ndax xale yi si bëri ci banlieue bi dañuy jëfandikoo drogue wala bon yamba wala genre yooyu, te loolu ku koy jëfandikoo mën laa tàqale.
Xam naa ñu ngi signalé ni li ñu desoon ci temps bi, ñu bëgg cee profité di laaj tukki ñaxtu bi Macky Sall doon def réew mi si te président pour dalaloon ko, ñooy laaj sa gis-gis ni ko président bi dalalee.
Loolu waa Union, waa Europe ñoo koy jaay noonu la di ko dem noonu mu jël mu jeexoo gaasam bi rek lañu soxla, waaye Macky Sall mënul dara. Waa Union européenne ñoo koy gonfale noonu di ko jaay, ñu fexe fexe ba jox ko mu ci yow ci yow dañ koy jaay nii rek.
Waaye Macky Sall en tant que président Union
Afrique, dama koy Poutine, mais Macky Sall mënul, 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 mënul.
En tant que président Union
Macky Sall mënul Poutine dara.
Waaye Macky
Parce que gaz la yor, te bu kii gaz.
Poutine Waaw.
gaz. Amul daal da ngay Poutine soxla, Poutine soxla ko tous.
Waaye
Malgré nag Poutine soxla na Afrique. Waaw, malgré Poutine soxla nañu. Mais en tout cas Union européenne ñoo koy gonfale noonu di ko jay par gazam bi képp lañ soxla. Fexe ba am moom ba rencontre Poutine, waaye Macky Sall mënul Poutine dara. Seen ndaje mën ta jur dara.
Waaye boo dee xool en tant que président Union Afrique.
Mënta jur, mënta président Union kii bi sax, tubaab yi ñoo ko fexe ba jox ko.
Waaye en tant que président nga xam ne moom waru caa dem, waru caa mën a dem ngir turu Afrique yi.
Loolu moom baax na dem fa ngir turu ak gi yëpp, ndax Afrique moom représenté Afrique, dem représenté Afrique toog moom, loolu sur le plan diplomatie sénégalaise mën naa baax, mën naa defar image Sénégal tamit, mais rencontre bi du jur dara.
Waaye tey jii ba mu demee, gis nañ président bi dalal ko ci anam ba gën a rafet, waxtaan ak moom.
Loolu moom mooy yoon entre état ak état, dañuy respectante. Moo tax ma ne sur le plan diplomatie Sénégal mën na see gagné dara, gagné na si. Loolu moom sur le plan diplomatie Sénégal gagné na si loolu, voilà. Mais nag quant à nag rencontre bi moom, man jàpp naa ne mënta jur dara. Waaw, ab solo woon rek boo xam ne nii Union européenne bi ñoo ko fexe fexe ba mu dem noonu, voilà, pour gisante Poutine, ndax lépp dañ koy jaay nii rek pour gaasam bi képp la ñu soxla.
Waaye
mën a ñaan leadership africain léegi Macky Sall ko porté lépp, c'est pas vrai. Alors que gars yi tubaab bi gaasam bi képp la lañ bëgg.
Am na ñoo xam ne bindoon nañ wax ni président lii bi am ñëwee ci biir koor gi, wax nañ ni dafay ñëwoon ngir sàkku Macky Sall pour mu dem waxtaan ak Poutine. Loolu jàpp nga yow wax ju taxaw la wala?
Wax yooyu daal taxul.
Félicité nañ ci wéram ndax loolu it.
Loolu xam nga doon na misaal wér, ndax bind ñoom ci seen paas dañ ne may dañ dafa demoon ngir.
Waaye am na ñu bind wax ni
ngir sargal ci Macky Sall Sénégal ci weeru koor. Xam nga loolu li ko bind loolu, xam nga loolu.
Waaye gars yi am na ñu bindoo Sénégal gi diggante bu gàtt président Macky Sall dana dem gisante bi Poutine.
Poutine, waaw.
Nga defee kon wax jooju nit ñi waxoon nga
Moo tax ma ne la gars yi Macky Sall dañ koy ngemb ñu koy jay pour gaasam bi mu am muy tërëre yi, gaasam bi lañu.
Te yow daal gis-gis boobu nga ci am.
Sénégal benn victoire lañ am mooy sur le plan diplomatie ak seen turu Sénégal dina gën a siiw daal. Waaw, ndax voilà.
Fi ñu daaneel suñu
Mais nag rencontre bi moom, ndax bu fekkente ne sa question mooy rencontre bi ndax dina jur dara, pour man rencontre bi mënut a jur dara ci wàllum jàmm, mais nag mën naa indi Sénégal diplomatie.
Waaye daal wàllum jàmm ji daal defoo ni Poutine fa mu tegoon tànk ma tey du ko teg.
Non, waaw, Poutine waaw.
Suñu kàddu bu mujj mooy Cheikh Mahi Niass, tournée bu am solo ba mu defoon fee Soudan, dem fa waxtaan ak ñoom ci coow loo xam yàgg naa am, mu dem fa rek mu saafara ko. Tey en tant que chef religieux bu toll noonu, ban jàngat nga ci am ak yeneen suñu yeneen kilifa diine yi, ban jàngat nañ fa war a mën a ak ban taxawaay mën nañ war a amewaat ci biir réew mi?
Waaw, loolu moom am naa si ñaari jàngat, parce que Cheikh Mahi ñu bari dañoo xamul ne Cheikh Mahi Niass dañ koy soog a gis nii rek, mais Cheikh Mahi conférencier la international. Waaw, xam nga déjà moom c'est conférencier international, daan dem fépp fépp. Waaw, kon déjà moom waa Soudan xam nañ ko d'abord. Bu ñëwee nag, bu fa demee ak titre xalif général Baye Niass, te Baye Niass aussi amoon na doole lool ci côté boobu, côté Soudan, Mali, Guinée, Gambie, amoon na fa doole. Bu fa demee en tant que xalif général, Baye Niass ak Baye Niass defit te itam ñu xam Cheikh Mahi ci xam-xamam ak dëggoom, dina ñoom pour mu négocier ak ñoom it daanaka tax Soudan tamit aussi da war tamit li war tamit xam nga li war tamit jàmm ji mën a yomb si Soudan dëkku jullit la.
Dëkku diine.
Ñu si bëri ay kii lañu, ay voilà. Kon Cheikh Mahi su fa demee dafa dox tànki jàmm, mën naa yooyu yomb.
Waaye
te itam loolu lii tam aussi dafay ñu ci dégg tamit ñun Sénégal la. Bon, ñi fi nekk di contre sëriñ si ñoom dañoo kiiwul rek. Mais
waaye nga ni kon sëriñ si ba tey waruñoo mën a dugg ci géewu politique bi.
Sëriñ bi bien sûr, parce que politique mooy laa maanaam nan lañ doxalee dëkk bi. Waaw, te léegi nag doxalinu dëkk moom xanaa nag mënoo ne kii moom bokk ci ñëpp ci dugg. Politique bu ñaaw moo xam moom.
Kon daal nga gis ne kon Cheikh Mahi lii mu defoon buntu la ci sunu xalifa yi gën a jugaat, gën a xamaat seen wàccuwaay.
Waaw, bien sûr.
Ci réew
Cheikh Mahi moom ubbi na porte bu mag a mag, tax Cheikh Mahi daal li ko yombal daal moom conférencier la moom international, ñëpp ko xam, daan dem faire partout. Ñu bari nag dañ ko doon xam Sénégal moom da ngay faatu ñu lay so xam.
Macha Allah.
Waaye ñoo xamatul Cheikh Mahi, waaye wàllu sous-région bi, Niger, Mali, ñoom xam nañ. Kon soo demee ngir waxtaan moo tax affaire man fi ko Sénégal yóbbu sax man kii boobu.
Ak yóbbu
ak boobu naa xam ne kii xam nañ ko.
En tant que dayoo bi amee ci réew
ak dayoo bi amee ci réew mi. Sénégal, voilà, ñoom xam Sénégal ko desee xam, mais àll bi moom xam nañ ko. Ko conférencier danaa dem ci foofu di fa def ay waxtaan. Ñoom xam nañ ko baax a baax a baax.
Cheikh Mahi baax.
Waaw, xam nañ ko baax a baax.
Kon sëñ bi dafa mel ni foofu la sunu temps yemoon, ñu ngi tàggatoo ak yéen, di la laaj sa di la wax nga tàggatoo ak.
Waaw, maa ngi Maa ngi sant sëñ Mbacke, yow mi nga xamante ni yaa ma dalal tey.
sa kàddu bu mujj.
Mu fas yéene moom te itam mu nekk émission boo xam ne nii bon ñun day jéem a wax rek suñu xalaat. Xamuñ am na ci soo xam ne mën nañ cee tontu tontu baax xam boo xam ne tontu yi mën naa bañ a tegu ci xam-xam. Dañuy jéem a essayer rek di apporter ñun liñ xalaat rek la ñuy wax. Néew ñu nag loolu am ndax dañuy gëstu rek li ñu xalaat daal la ñuy wax. Néew ñu nag li ñu wax li ñu kii am.
Li ñuy wax am.
Waaw, suñu xalaat la ñuy wax. Jàpp nañ ni fekkete dañoo wax loo xam ne dafa juum, dañoo juum. Ñoo ngi ñaan ñi nga xamante ni ñoo ngi di rek ñaan ñu jégal. Bu fekkee tamit lu fekkee tamit lu baax la, ñu santee ko Yàlla. Di leen sant bu baax a baax a baax, di nuyu seen téléspectateurs yépp fu ñu mën di nekk. Di leen sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi tàggatoo ak jàmm ak yéen, di leen jox dig daje dimanche bi di ñëw incha Allah.
Bëgg Bamba ma tere nelaw, seede leen ni Bamba moo julli fu
Bëgg Bamba ma tere nelaw, seede leen ni Bamba.
Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV International. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ko xam seen wàllum diine, mooy xam actualité la, moo xam li xew ci bitim réew la, moo xam sport la, lépp mu ngi ci biir People TV International. Gaaw leen dem ngeen abonné, bës cloche bi, abonnez-vous.